Sa taxawaay bi nga xam ni moom nga taxaw nga wane ni indo nga. C'est vrai, dañuy ñëw ak yow, mais waa ñangeen bii nga dénk sa kees, wóolu ma ko kees daayira. Ñang yi ngeen dénk sa kees daayira dañ koy laaxoo de. C'est vrai. Aywa, ñu daa dee ñëw nag ci li nga xam ne moom la yeex mbir mi. Gis nga ni campagne bi door na, coow laak ne kur Medina yëngu na, Géejawaay kurpañ yaa ngay naaw, waa Parcelles ñi ngay mbëkk, ñi nga xamante ni bii ñoom la ñuy wax waa Kaolack kuccal yaa ngay naaw. Mel na ni foo laal kurpañ yaa jóg na. Violence bu kenn mësta gis am ci li nga xam ne mooy campagne bi. Noo jàngatee campagne bi bi mu dooreeg léegi, daanaka léegi mu defub semaine, ak violence bi fi mu toll nii, ndax lii xaaroon nga ko?
Waaw, campagne bi de tàmbali na ci jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu jeexal ko ci jàmm te ñu egsi ci élection yi, def ko ci jàmm.
Dégg nga sama question.
Te jeexal ko ci jàmm.
Tàmbali na ci jàmm.
Campagne bi nag, maanaam xëy na am na ay coow rek yu ci am, te coow yooyu mënuma koo jàppe man ay violence, parce que daanaka amul ku ci ay gaañu gaañu sax, daanaka amu ci. Am na ci loo xam ne am na ci yu ci bëree bëri yuñ naan ay violence la, forme de communication la rek. Waaw, forme de communication la. Bu dee yaa ngi, waaw, bari na ci.
Comme Kuñ door arrêt.
Bari na ci ñoo xam ne. Waaw, non, forme de am bari na ci daal loo xam ne forme de communication la yoo xam ne candidat yi ci boppam dañ koy def. Xaw ma ñu yor seen communication ñoo leen koy digal, xaw ma maanaam di wane ne bu ndoxataal nañ ma, xoolal def nañ ma lii, parce que loolu saa boo ko waxee rek da ngay tourner opinion bi ci yow. Am na ci nag yoo xam ne xaw naa am tuuti gaañante, ay yëngu. Lu mel ne Médina, te loolu jàpp naa ne yàgg na Médina yi tuuti nag, maanaam mënu faa ñàkk daal, parce que dafa am, xam nga, élection locale dafa xaw a jege ak nawetaan. Da ngay bokk ak nit kër, ngeen bokk benn kër, moom mu dem ànd ak leader bee, yow nga ànd ak leader bee. Dafa xaw a nekk affaire u derby ak nawetaan daal. Moo tax laalante ci loolu moom mënut a ñàkk daanaka. Mais nag Yàlla baax na ba àggu ci benn niveau bu ñuy kii, te it mënu faa àgg, parce que ñiy xeex en général ñëpp xamante nañ. Mën nañoo laale nii rek, mais du am, amul fu muy yegg fenn fi. Leneen li nga xam ne seetlu naa ko ci campagne bi tamit, campagne la boo xam ne boo ko seetloo ci côté Sonko ak ku mel ne ñoom Barthélémy ak waa état PDS bi, waa nu mu tuddati, APR.
APR.
Day mel ne ñoom présidentielle la ñuy def.
Ah bon?
Waaw, ñoom moom présidentielle la ñuy def. Maanaam non, boo xoolee rek rythme bi ñu yor ak ni ñu ciy doxee, day mel ne maanaam au lieu sax campagne électorale, campagne nu mu tuddati, mairie, mais campagne présidentielle, surtout waa Benno Bokk Yaakaar. Boo xoolee ay oto ngay gis, mobilisation bu metti, te candidat yu dëkk naa plus de 3 milliards génne nañ ko def ko ci loolu. Loolu baax na sax na xëy na, parce que ab élection mën nga koo gagné, da ngay génnee ay moyens, waaye nag damay bañ ñu juum ci ñu bari, parce que ay oto yu bari du dara ci ay campagne, parce que mën ngaa génnee oto yu bari dem ñu gagné la, parce que campagne ma bu présidentielle loolu baax na, parce que boo amee effectif bu doy, am oto yu doy, mën ngaa jóge fii léegi dem campagne Kédougou, dem fanaaniwaat Casamance, jóge fa dem Louga. Loolu la oto yi di jariñ. Mais campagne boo xam ne yow mairie Castor rek nga soxla, wala Derkele, wala Géejawaay rek, nga jënd ay junniy oto, loolu xaw ma foo koy dawale. Daanaka ñii wa dugg ci biir kër yi di wax ak nit ñi ñooy gañe, mais ñii war oto yi taxaw di wax ñooñu gañe wuñ. Te loolu exemple am na fii benn ancien directeur Sénélec boo xam ne ku yor sareet di dawal sareet moo ko gañe.
Kan?
Fàtte naa nu mu tuddati. Fii ci Bawal la woon, kuy dawal sareet moo ko gañe. Boo demee fu mel ne ki Abdou Latif Coulibaly mi, loolu dal na ko.
Abdou Latif Coulibaly.
Abdou Latif Coulibaly mi, Petit Gueye ba mu koy gañee ci seen dëkk ba, nu mu tuddati, Sokone.
Waaw.
Petit Gueye ab enseignant dong la, yorul dara. Abdou Latif Coulibaly nekk ministre, indi moyen, Petit Gueye door ko. Affaire u maire yi moom du ay affaire moyen, affaire wu local la. Da ngay mën a dugg ci nit ñi, waxtaan ak ñoom, mais jël ay oto dër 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 lu ne nga dugg ci, loolu du dara. Bu dee comme Géejawaay, Ahmed am na laale, mais Ahmed ak Aliou Sall, Ahmed dafa sérieux wul woon, dem ba mu yàgg mu mujj def nekk ko sérieux. Voilà, parce que xam naa daal mbiram moom mën na mujj na xaw a sérieux ci kaa yi tuuti. Loolu nag moo tax moom côté boobu man maa ngi leen di ñaan ñu gën a dalal, parce que mën naa indi ay affaire moom. Bu dee ci côté Barth ak nu mu tuddati ak Bougane, foofu amul benn violence, parce que ñoom ñaar ñëpp ay bu en dehors politique bi mën naa am ay waay lañ sax, wala sorewuñ lool lool ñoom ñaar. Bu dee ku mel ne Ablaye Diouf Sarr ak Barth tamit, gisuma fenn fuñ laalantee. Même Sonko gis naa fu mu dajeek waa kër Macky Sall yi, mais dañoo tàccoon te yuuxoo, kenn ku nekk romb dem, amul benn problème.
Moo tax ma ne la lu ci bari ci violence bi, forme communication la rek bu ñuy sànni. Bu dee nag ci beneen côté, mooy am na loo xam ne administration bi moom am na problème. Mooy daanaka bu fekkee am nga loo bëgg a liggéeylu fii jamono jii, amoo benn bureau boo xam ne di nga fa dem te neewuñu la ña koy def campagne nañ. Lépp ñëpp tëj nañ bureau yi.
Waaw, loolu dëgg.
Nekk ci àll bi di campagne. Te loolu jëmul kër. Maanaam loolu perte la parce que Réew mi doxatul, lépp dafa taxaw parce que gaa ñi dañuy campagne.
réew mi doxut.
Loolu nag dañoo war a xool ba xam cumul de fonction, nu mu tuddati, cumul de fonction lañ koy wax. Loolu war nañ koo xool ba xam normal na am déet, parce que tamit yor ab poste boo xam ne yow boo bàyyee rek réew mi taxaw, te boo accès ci élection mënoo ñàkk taxaw, parce que loolu man feeñ na sax ba ci suñu équipe bi, équipe nationale bi. Parce que tey Matar Ba nga xam ne mooy ministre sport, maanaam kenn waru ko woon a jiitu Cameroun. Tey mi ngi fii.
Waaw, mi ngi fi.
Parce que ñemewu la dem. Bu demee Cameroun bàyyi fi campagne beeg élection yi, mën naa am ñu dóor ko. Te kilifa ma ko sant muy Macky Sall, parce que Macky Sall bëggul a perte, maanaam bëggut a am benn problème Fatick. Gis nañ ko sax moom mu dem campagne yi fa. Waaw, danto daa am leneen lu muy mbubboo ni loolu laay doxi, mais da doon defali campagne Matar Ba.
Jumaa la wax.
Waaw, non, da doon ubbi juma, waaye Matar sëñ saa xam nañ ne loolu da doon campagnal Matar Ba rek. Léegi nag Matar Ba bu toogee Sénégal demut, bàyyi fa Lions yi, ne Macky Sall moo ma ko wax, waaye gaa ñi dem nañ. Léegi Augustin ab candidat la. Maire Gorée. Moom itam même bu fekkente ne dem na, xelam mépp a ngi Gorée. Mën naa am la gaynde yi def dara ñuru ko ci moom Gorée, parce que bëggut a perte. Ablaye Sow ci ñi topp ci Augustin la bokk. Moom tamit ma nga meeru Kaffrine. Léegi ñoom ñépp bu fekkente ne ñun suñ maanaam équipe buy football sans ay dirigeants lañ am tey. Te loolu lépp lu ñu ko yóbbee mooy yor poste, yoraat poste di indi ay problème.
Waaw, parce que nekk di audio.
Parce que tey Non, man moom wóor na ma ne moom ñàkkul sax ñoom seen xol. Bëgg nañ gars yi toog bañ daw campagne si.
Waaw, mën na ne de.
Ah waaw, boo moytuwul kay ñaan ah gars yi daal nan ko taxañ mu jeex rek ñu dem balaa ñoo perte maire Waaw, am nañu maanaam ñoom wane am na ci maanaam Matar Ba moom wane na ne mairie bee ko gënal coupe bi moom.
bu leen fay sëriñ bi.
Moom Macky Sall loolu la ñu wane moom. Gagné maire Fatick Gagné maire Fatick moo leen gënal jël coupe d'Afrique.
maire bee leen gënal.
Parce que bi coupe bi taxawee, waaw, loolu la wane. Te loolu bu ko ci Augustin toppee, Ablaye Sow topp ko ci. Te boo moytuwul ñi toppaat ci dirigeant yi ñépp, kenn ku ne am nga leader boo xam ne moom mooy sax moom ngay topp. Léegi Sénégal kan moo fay nekk?
Kenn ku leen di jox.
Ay jour képp moo fay nekk. Léegi nag kon campagne bi yaakaar naa ne dina am ab soox-soox bu mu indi sax ci équipe nationale.
Médecin yi sax corona gu bari gi dal kii mën na nekk ni loolu mu mën na ko sabab. Jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, li nga wax foofu am na solo, parce que war nañ xoolaat cumul de fonction. Cumul de fonction del bàyyi ma la koy waxal parce que maa la gën a tubaabe. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis ñu dem ci deuxième point bi nga xamante ni bi cumul de ki loo waxati sax, cumul de fonction. Voilà, Cheikh Bara, ñu dem ci Mali. Dañuy génn dëkk bi parce que nag Mali sax yow duggoon nga fi ci taarixu Mali. Ay jamono dañuy wax ci wàllu Mali. Mali nag fi mu toll nii Sénégal embargo na ko. Bokk na ci ñi embargo. Loolu sax laa koy tuddee. Parce que CEDEAO ginnaaw bi nga xamante ni bii Mali président ba bëgg na fa continuer fii ak 5 at. Gars yi nanguwuñ. Ba léegi nee nañ embargo, bu dara duggati, bu dara génn. Noo jàngatee embargo Mali bi ak situation bi actuellement fi mu toll nii, noo gisee mbir yi?
Waaw, Mali de dañ ko embargo.
Embargo.
Embargo wala xaw ma embargo, waaye daal am na lu ñu ko def mooy embargo.
Waaw.
Bàyyi ma nag ma dem mag Sa Ndiogou. Embargo ak hamburger benn la rek, nit ñi xam nañ li may wax. Dañ koo embargo.
Hamburger dañ koy lekk.
Léegi loolu nag li ko def mooy waa CEDEAO ñoo dajaloo ca Ghana daal di wax ne Assimi Goïta daal 5 at yi mu bëgg a toog ca Mali dafa jaaduwul. Ba tax na dañ koy forcer mu def ay élection wala mu wax lu leer daal wala ñu embargo ko. Léegi nag loolu damaa wax ne man ay tappale dong la.
Ah.
Waaw, ay tappale la.
Embargo
Embargo bi ci boppam ay tappale la.
Lu tax?
Parce que dañuy njëkk a ñëw ci Mali ci boppam, situation bu difficile la nekk. Te dina Yàlla sax dafa mën a àtte te dinaa ci ñëw. Parce que situation bu difficile bi Mali nekk mooy Mali, Modibo Keïta moo fa njëkk a nekk président. Mook Senghor bi ñu indee indépendance 1960 lañ jël kenn ku ne sa indépendance. Modibo Keïta dem yor Mali. Yàlla mi dara tawul def Modibo Keïta, ku ñuy wax Moussa Traoré ñëw coup d'état ko, daaneel ko.
Moussa Traoré, waaw.
Bi ko Moussa Traoré coup d'état dem ba 91, ATT mii mooy Amadou Toumani Touré ñëw coup d'état Moussa Traoré, def ay élection. Bi mu organisé élection yi, Alpha Omar Konaré ñëw gagné élection yi. Kon da ngay gis ne Mali mi ngi doog a am benn président bu légitime bu toog. Alpha Omar Konaré moom, Yàlla may na ko, toog na ba jeexal. Kenn coup d'état wu ko. Bi mu jeexalee, waa Mali ci boppam gis ne ATT mi daal def na geste bu noble, mooy coup d'état na, organiser leen ay élection. Comme candidat la, bëgg naa yor réew mi, ñu fal ko. ATT faluwaat ci légitime. Waaye ATT légitime boobu mu falu àggul, parce que dafa toog benn mandat, toog ñaareelu mandat ba dese benn weer. Def déclaration am daan ne man du ma laaj de troisième mandat. Bu sama weer wii ma fi dese bu ma tee damay dem. Mais benn capitaine bu con laa ko mën a wooyee. Ñu di ko wax Sanogo, Amadou Sanogo, ñëw fekk ko ci palais ba moyen un mois yooyu mu dem coup d'état ko. Amadou Sanogo moomu nag dafa dugal ci Mali benn problème bu metti. Mooy moom amul woon maanaam problème mu xaalis sax dëgg-dëgg la amoon boo xoolee. Bi mu ko defee ba léegi mi ngi ci kaso bi. Bi mu ko defee coup d'état ATT. ATT ñëw daw ñëw Sénégal. Moom mu toog fa. Bi mu fa toogee, ñu def ko embargo bii. Ne ko dañ embargo mii lañ ko wax ne ko moom lañ lay def. Biñ ko waxee, teguñu ci ay fan, moom mu arrière. Daal di jël, ñu ne ko léegi da ngay jël nguur gi jox ko sa président assemblée, mu jël ko jox ko Jonkana Traoré. Bi mu ko joxee, Jonkana organiser élection, IBK jël. Léegi IBK kon xam nga falu na légitime. Ba léegi Mali benn président bu légitime lañ amagul. Muy Alpha Omar Konaré. ATT mujjul jeexal. IBK mi bi mu jëlee, ñu jekki-jekki coup d'état ko. Dégg nga, Bandaw moo ñëw coup d'état ko.
Bandaw.
Bandaw mook Assimi Goïta mi ñoo àndoon. Bi ñu ñëwee ñu coup d'état ko. Kon xam nga ba léegi benn, maanaam benn président bu toog normal rek amagul. Léegi Bandaw bi mu coup d'état kooku, ñu daal di def benn état boo xamante ne état néggandiku lay doon. Bi ñu ko installé ba noppi, Bandaw jékki-jékki dem fi France, reer yi ca Macron, ñibbisi. Sensé West ne day tas gouvernement bi. Teg yeneen i nit yoo xam ne maanaam accords yi waxuñu woon loolu. Ci la Assimi Goïta nangu pouvoir bi ci moom. Daal di koy téye. Assimi nag nekk koo xam ne Mali gépp dañoo ànd dal topp ci ginnaawam. Léegi boo jëlee problème mu nord bi Mali am. Mooy Mali huit régions la, quatre yëpp daanaka mi ngi ci loxol rebelle yi. Ak problème politique bii ma la wax nga xam ne dafa leen a topp depuis 1960, Assimi Goïta dafa gëm ne moom dafa war a tëggaat Mali. Defaraat ko, doog a organiser élection. Te loolu mi ngi ne ci 5 ans la ko war a def. At waa CEDEAO taxaw ne ko loolu doo ko fi defee, mënta nekk, dafa bari. Waa léegi nañ ñëw ci dëkk bañ ko doon defee ci boppam, muy Accra. Accra gi nga xam ne fa lañ ko doon defee, muy Guinée.
Ghana.
Ghana. Boo demee ka ñuy wax père de la démocratie. Muy capitaine Jerry Rawlings. Mi nga xam ne moom moo tabax démocratie Ghana tey ba Ghana mel ni mel. Mais nañ xool kooku. Kooku 1960 la, 1960 la njëkk a ñëw def jekki-jekki def coup d'état le 15 mai 1960. Bi mu defee coup d'état, coup d'état bi échec. Ñu jàpp ko ne ko dañ lay tëj pendant maanaam sa giirug dund. Ñu tëj ko te 3 semaines, militaires yi ñëw fekk ko fa, ay mbokki soldaaram ñëw jénnee ko forcément. Ñu teg ci 4 jours. Ah, rek mu ñëw, muy la 4 mai, mu ñëw daal di def coup d'état. Daal di tantewaat coup d'état bi. Bi mu ko tantewaatee, daal koy réussir. Bi mu ko réussiree, daal di koy jël jox ko civil yi, ñu daal di organiser élection, yore ko. Ñu yor ko 2 at, muy 81. Mu gis na ñii kat ba léegi dañuy def corrompu, dañuy sàcc alalu réew mi. Mu ñëwaat defaat coup d'état. 1981, le 31 décembre. Téye réew mi. 81 ba décembre 92. Loolu ñaata at la? 11 ans.
11 ans, waaw.
La capitaine Jerry téye Guinée. Ghana.
Ghana.
Defar ko, defar ko, defar ko ba nga xamante ne tey Ghana bu amee démocratie grâce à capitaine Jerry moom. Décembre boobu bi mu demee ba defar ba gis ne léegi sart yi normal na, ni mu ko bëgg a tëgge normal na. Dafa démissionné ci armée bi. Dem nekk ab kii nu mu tuddati, nekk civil.
Civil, waaw.
Daal di defar partem, daal di wax ne réew mi ku bëgg a jël, ku bëgg a bokk ci élection yi, defal ñëwal. Ñu def ay élection yi transparence, mu gagné ko. Def deux mandats bàyyi. Nga xam ne tey Guinée, Ghana, koo ku tudd capitaine Jerry, ñu ne la mooy père démocratie fii.
Démocratie,
Te pourtant téye na dëkk ba pendant 11 ans. Léegi Jerry nan la mën a téye Ghana 11 ans doog koo defar?
11
Ñu ne Situation bii Mali nekk tey, ñu ne Assimi Goïta 5 at dafa bari.
Kii.
Boo ko téyee léegi kon dañ lay embargo parce que da ngaa war a organiser élection. Te ñi koy defee nag ci Accra, Kofi Nana moomu di ko wax tey nekk président Ghana, moom moo la gën a xam histoire capitaine Jéeri. Léegi nan la mën a nan la Jéeri mën a jaar foofu ñu accepté loolu, taxaw di ko bañal Assimi Goïta? Loolu moom moo dul dëgg.
Dëgg du dëgg.
Boo bëggee dégg dëgg, Assimi Goïta joteewul ak dara chef d'état africain yi di ko xuux.
Ah bon?
Dama lay wax ne nañ ma ko jéggal nag ñoom waa CEDEAO, président yëpp maa ngi leen di jéggalu, mais li may wax nii laa ko mën a waxee.
Ah, muy la.
Saa Njóogu, néew doo fekk mukk ab xaj di songu nit te fekk xaj bi lañ tooñ.
Mu songu nit xaj.
Maanaam ab xaj buy bu song nit di xeex ak moom, ñi laaj ñu ne xaj bi lañ tooñ, doo ko gis. Saa yoo séenee xaj di song, boroom xaj ba lañ tooñ.
Waaw.
Dégg nga li ma bëgg a wax bu baax?
Waaw.
Boo gisee ab xaj di xeex ak nit, bul ne xaj bi lañ tooñ, boroom xaj ba lañ tooñ.
C'est vrai, waaw.
Waa CEDEAO nag tooñu ñu leen, mais ñoom ab taxawaayu xaj lañ taxaw. Seen boroom xaj ba ca France moom lañ tooñ, ñu ñëw di ko ñu song. Noonu dong la demee.
Cheikh Bara, ah nga ne?
Waaw.
Bii ban télé la?
Ma Waaw, CEDEAO laa wax.
man logo bi.
Non, li may wax waxuma ne maanaam taxawaay laa wax, taxawaayu.
Taxawaay bi waa de leer na logo bi.
Chef d'état sénégalais yi, chef d'état africain yi. Dañoo bëgg a nekk ñoo xam ne comme maanaam xaju France. Boo tooñee France, ñoom ñu ñëw màtt la. Loolu la demee.
Jërëjëf.
Ñu ñëw màtt la.
Seen télé.
Nañ ma jéggal, mais noonu laa ko mën a waxee. Parce que Assimi Goïta, Macron la joteel.
Waaw, dëgg la, Assimi.
Bi luy amee. Maanaam Macron dafa bëggoon a waxtaan ak moom, xam naa ne ci ay mbir mu bañ. Macron bëgg a ñëw Mali. Nam ko waxee, maanaam dafa xawoon a bëggoon a saboter ngan gi, Macron bañ. Boo seetloo rek, loolu mooy indi problème bi.
Loolu mooy indi jafe-jafe.
Maanaam dafa am ak problème Mali. Mali dafa am problème ak France.
France, waaw.
Dëkki africain yi jóg pour màtt ko.
Dëgg la.
Kon ñoom lan lañ jotee? Mag maanaam Sénégal du la wax ne lii la jotee ak Mali. Bu fekkente ne problème ñàkk a organiser élection la. Alpha Condé organisé wu fi ay élection premier tour. Jékkut mu téye deuxième tour bi ñu waroon a def mooy un mois. Mu téye ko 6 mois.
6 mois lu kenn sa
Doog a organiser élection yi. Lu ko CEDEAO waxoon?
Dara.
Ah, nu mu tuddati, ki ci Côte d'Ivoire?
Alassane Ouattara.
Alassane Ouattara. Moom lan li mu def nii, lan la ci CEDEAO wax?
Dara.
Loolu jeex na. Tchad. Bi ñu reyee
Kii Idriss Déby.
Idriss Déby. Ñoom Mali sax ñoom reyuñu président ba, ñeen moom dañoo jël président bi dóor ko bal. Pourtant Macron moo newul jël doomi Idriss Déby samp ko. Sans ay élection, sans population bi wax dara. Te ña ma nga fay doxal te waxuñu ci tous. Kon da ngay xam ne lii ñu ñuy wax lépp ay tappale képp Maanaam jote wuñu ak ñun dara.
ay waxi jaaxaan la.
Sénégal nag mën na maa xamul ba xam boppam lay embargo wala Mali lay embargo.
Alda.
Parce que boo jëlee population Mali tey, maanaam bu weesoo ay jamono sax Burkina yi ñoo fa gënoon a bari, xaw ma Ivoiriens yi, mais bu weesoo Maliens yi, man li ma jàpp mooy Sénégalais yi ñoo fa gën a bari waat. Économiquement, boo jëlee la Malien yi am, ña fa ëppaat lu ñu yoraat ci économie ba ay Sénégalais lañ. Boo jëlee tey lu mel ne Tamba, Kidira, daanaka ñoom Mali lañ gën a dundal ka Sénégal. Soo jëlee tey lu mel ne ñaw yi ñuy ñaw, Bijouterie yi ak ay tey ndawal gi aw nag, daanaka ñun Côte d'Ivoire ak Sénégal pour ñu lekk yàpp, Mali lañ koy jëlee.
Waaw, ñaw yi. Ah, kon yàqu nañ.
Mali moo leen koy jox.
Eh, loolu nañ jógaat ci.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi Sénégal tëj na Mali. Sénégal tëj na buntam ak Mali.
Seen gàmm gee ma jaaxal yéen mag.
Waaw, xaaral ma wax la, Sénégal tëj na buntam ak Sénégal tëj na buntam ak Mali. Mali boo ko tëjee, dootoo dem Côte d'Ivoire. Te Côte d'Ivoire li ëpp ci fruit ak lu mel ne café yu bëri fa lay jógee. Dootoo dem Côte d'Ivoire. Mali boo ko tëjee, doo dem Nigéria, doo dem Niger, doo dem Burkina Faso. Waaw, doo dem Ghana. Parce que Mali mooy suñu porte.
Mooy buntu
bi nga xam ne boo ko tëjee, maanaam tëjoo Mali de. Bu dul aérien nga xam ne ci kaw suuf moom, maanaam lu ëpp benn réewu CEDEAO tey mënoo faa teg sa tànk lu dul da ngaa jaar Mali. Léegi yow boo nee da ngay tëj Mali, yow tëj nga fu bëri.
Waaw waaw.
Dégg nga, tëj yàq nga lu ëpp ci transport bi. Yàq nga lu ëpp ci wàllu cimenterie ak yu mel noonu. Te Mali nga embargo ko, Sénégal moo ciy gën a dee, parce que ñun bu continuer lu bëri ci suñu économie, parce que ñun xaalisu Mali, ginnaaw bu Mali bu ci Maliens yi jariñoo ba pare, ñun ñooy réew mi ci ëpp luñ ci jariñu. Te Mali dafa rëy. Mali dafa ko frontière ak juróom-ñaari dëkk daanaka. Mali ak Mauritanie dañoo frontière, te Mauritanie bokkul CEDEAO.
Déedéet, bokku ci.
Mali dafa frontière ak Algérie, te Algérie bokkul CEDEAO. Mali frontière ak Guinée. Ñaari frontière la am ak moom. Am na boo xam ne boori Kidal la, am na boo xam ne bi gën a jege Bamako la, parce que mën ngaa ndékkee Bamako dem aña ji Guinée.
Guinée.
Mooy dëkk booy dem Kanka, dëkku Saris Fantomadi bi. Boobu boo jaaree biir Bamako, man noonu xam naa fa yoon woowu. Boo fa jaaree, yoon wu jege la.
Boo demee Mali dafa frontière ak Burkina ak Niger. Dégg nga, léegi yow boo ko embargo te am dëkk yoo xam ne ñi ngi sës ci moom te embargo wuñ ko, bu yàggee dañuy seet pexe. Te aussi man li ma jàpp ne moo jotalee Mali ak France mooy, xam nga, nit léeg-léeg nga def ko problème boo xam ne su naree siiw, maanaam da ngay créé waat beneen problème. Dafa am benn waay boo xam ne dafa taxaw ci benn buntu kër nii, as ndaw romb ko. Mu ne waa jim taxawal ndaw si ak a mën a taxawaalu, moom daal koñ bi lay wër rek, góor ñi ku jóg nekk ci moom rek, ah kii kay du dara rek. Ndeke ndaw si ñu jékki-jékki ndaw sa dem wàññi ko ñëw nuyu waa ji taxaw, ndeke jabarama. Waa ji xool xam ne moom def na erreur. Waa ji xool ko, mu ne ko: "Ah, léegi loo ci man?" Balaa waajee wax rek mu dóor. Léegi waa ji maanaam ku ñëw maanaam dóor yi ngay lijjanti. Waaye lu njëkk la moom Supprimer nga ko.
romb na. Waaw.
Mali, France da leen a
Mooy li nga wax daal, waa yeggaleel, parce que day yàgg ci benn lancé yegg.
Mali, France da leen a yàggat, da leen a Mali maanaam France da leen a kidnappé woon. Bi Assimi Goïta ñëwee jël Russie andi leen. Déjà ñu ngi commencé di comprendre rébellion bi lan moo ko indi woon. Commencé di comprendre lu bëri ci seen ressource ak caay-caay yi nga xam ne France doon na leen ko teg. Le fait que nag France di leen bàyyi ñi stable bay xamlee. Mu indi leen beneen problème ñu nekk ci. Mais man damaa gëm ne Parce que bërki démb dong gis naa Maliens yi détecté nañ avion France boo xam ne dafa ñëw jaar ci seen zone.
Day tuxal problème.
Te nee naa embargo na leen. Bañ koy réclamer ne bu fi jaaraatee danañ ko waddal. Par exemple ñoom affaire bi exploitation la woon rek. Bu échec. Léegi nag ñoom Macky Sall mii ñëw dugg ci, te Macky Sall loolu dafay jafeel diggante Sénégal ak Mali. Parce que sénégalais yaa nga Mali, malien yaa ngi Sénégal.
Dëgg la.
Am na leneen lu gënoon nekk fi naan da ngay embargo.
Macha Allah.
Mënoon na noo waxtaan ak ñoom. Assimi Goïta. Bu fekkonte ne population Mali ñoom ñoo demandé élection mu bañ. Su boobaa bu ci CEDEAO duggee normal na, mais benn malien bu bokkut ak parti IBK bi xanaa. Benn malien boo mën a jël ñu ne la ko àndut ak Assimi Goïta ci li muy def amul. Malien yëpp ñoo nekk derrière Assimi Goïta. Kon nag ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp, bañ a indil suñ jafe-jafe yoo xam ne France, parce que ñun France ak Mali bu ñu leen tegoon, Mali la ñu war a jël ci dëkkandoo, ci mbokkoo. Parce que boo ñëwee Sénégal làkk Mandeng, boo demee Mali làkk Mandeng. Bambara yaa ngi fii nekk ay sénégalais. Te boo doon xool économiquement, France mi ngi mel ne yow nga yor sa boutique, client bi nga xam ne 5 dërëm la mën a jënd ci yow, beneen client bi jënd 100 francs, nga dàq kii jënd 100 francs. Parce que da ngaa soxla kii jënd 5 dërëm, loolu xel nangu.
Dëgg la, macha Allah. Li nga wax doon sànq ci kurpañ boobu, benn am na benn dof boo xam ne dala daan dóor ne la boobu dem na ci suma fu boo fayoo ma fay waat. Waaye dafa mel ni loolu mooy li nga xamante ne Cheikh Bara, temps baa ngi dem nag. Cheikh Bara, Cheikh Talla, temps bi dem na. Béti tàllal na ma sànq. Léegi football bi, léegi looy wax ci
Waaw, football bi xanaa ñu tënk ci lu tuuti rek, benn minute rek. Mooy gis nañ ne Sénégal ñëw na. Dafa def match nul. Dafa sax la kii dafa gagné 1-0 parce que match bi daanaka da doon niil. Ñu dem ba dernière minute ñu am penalty. Garaawul na parce que mën nañ koo jéggal Aliou Cissé, parce que match bi li manquement yi dafa bari woon. Xëy na deful, dafa football rek.